Bismillah يكفيني أقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له أمر يا من لا شريك له.
Internet enquête 221, dal leen ak jàmm. Màggalu Touba oblige, ñi ngi ci li nga xamante ne moom mooy bés bi nga xam ne ñun jullit yi ci ñi nga xamante ne moom la Serigne Touba namoon ci ñu ànd santale ko ak Yàlla suñu borom ci ba muy dem wuy ji wala boog ba muy dem di liggéeyal islam, di ñu liggéeyal ngir daal dañoo rek mën a octroyer indépendance bi nga xamante ne moom la ñu bëgg. Moo waral tey jii ñu daal di yegsi ci béréb bu sell bi fii nga xamante ne moo di Touba. Ñu ngi ci bërëb bi nga xamante ne ni borom mbégte bi lañ ci àndal di Serigne Mountakha Bassirou, mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér. Ñu ziyaaraale ko ci bu baax a baax, jokko wàccuwaayam, ñaanal ko bu baax a baax Mbàkke Bàlla, ndax li mu wane nii dëgg neex Yàlla mooy rek dafa mel ni 84 marabu ba Serigne Touba toogee ba ñuy woo ñett def ci lañ cay def, mu daal di toog daal di ne na ko arrêté doon ñeenteel bi ngir mën a daal di libéré diine. Moom la tey la sëñ Mountakha Bassirou def ngir libéré ñu ci li nga xam ne mooy mbas mi jaaxaloon ñëpp. Tey jii kenn sañ ta woote, moo woote, ñu koy ñaanal mu yeggaleeg sagom ci barke Cheikhul Khadim. Maa ngi ci jàkk ji, ci jumaa ji. Damay nag daal di laaj ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ngir siyaar si, ñu bàyyeekoo fu baree bari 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 bari, àddina gi yëpp daal di fàkk yegg si ngir ñu ànd santale Cheikhul Khadim bésam bi nga xamante ne mooy bésu mbégte bi. Maa ngi ak sunu benn yaay boo xamante ne nee nañu Dakar la daal di doxee ba fii. Yaay, ana noo doxee Dakar ba fii ak kañ ngeen départ?
Man bërki démb ba la ñuy départ, dañuy départ sonn loolu, waan sonnuñu sax, ndax mbir mi mbirum sëñ Touba la. Sëñ Touba moom fu mu jaar yëpp day metti, moo tax.
Noo leen organiser dox bi ba yegg?
Xanaa organiser bi, xanaa dañuy ñëw di ko dagg-dagg rek, lu ñu paas laaj rek ñu nangu ko. Oto yi moom ñu dagg-dagg dem Kër Massar wàcc fa, dugg Tëngéej wàcc fa, dugg Kees wàcc fa rek, maanaam daal ba yegg si Touba rek.
Noo leen ko defee? Nan la dafa fekk da nga système bu bees la wala lan ngeen?
Système rek, xam nga rek mbirum Touba gi rek système bu bees la, ndax parce que oto yi dañuy yàqale, dañu sonal. Léegi nag ñu nangu nañ, nangu nañ, nangu nañ, ndax man bi ma daree màggal ba léegi bi màggal, ah, mosuma gis màggal bu neexee nii de. Waaw. Yëg bu kontaan, kontaan bég li sëñ bi wax ñun ànd ci nangu ko. Fu mu ne sama saa ngi, sama zela ngi ci. Waaw, mbas mi moom dañuy ànd ak moom, ndax mbirum sëñ Touba la, mbirum sëñ Touba la, mbirum sëñ yëf yi daal mu ngi nii daal. Mbég daana, ndax man bi may dara màggal temps train ba la woon yéeg ca kaw, booba maa ngi Tëngéej. Nga xam nga ne màggal yooyu ak yii bii daal laa gën a sant sama bopp ne màggal la, màggal la, màggal gu neex la. Te màggal gi suba la. Tey boo génnee tey da nga, boo nekkee Dakar da nga, boo nekkee gaaras Dakar da ngay tiit ne màggal gi tey la. Mbir mi daal sëriñ suñu borom la, suñu borom la, suñu borom la. Man nag taaliba sëñ Gunda laa, sëñ Gunda Fall. Waaw, tigi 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 kañ moom. Waaw, jaajëf faay, jaajëf faay. Xam nga daal kontaan daal, wér daal, kontaan daal, man daal kontaan naa.
Ba tey rek ñi ngi ci jàkk ji, ci jumaa ji fi nga xamante ne nii fii la ñu yegsi ngir daal di rek mën a ziyaarante. Mu mel ne am na benn góor Yàlla bu nga xamante ne mu ngi fi, moom it daa ñëw yegsi, bokk ci ñi nga xamante ne nii tournel nii kaay nii, bokk ci ñi nga xamante ne dañoo ñëw ci bés bi ngir daal di màggal màggalu Touba bi nga xamante ne nii bii yoon Serigne Touba woote waat jaarale ko ci ki nga xamante ne mooy Serigne Mountakha Bassirou, borom mbégte bi, mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Yegsi nga ci contexte coronavirus, ñëpp ne woon du am, dina am, du am, tey am na. Ndax ñun murid dañoo baaxee, du fi am daf fi amee. Waaw keñ, ñun dañoo baaxee, mënul ne dafay nekk ba raw njortu. Muy liggéey bu nga xamante ne Serigne Touba ndimbal kon bi yaakaaru jaam ñi moo ñu ko libéré loon, liggéeyal ñu ko ba tax na fi mu nekk nii mbégte rek.
Su soxna si, tey boo ñëwee Touba nga xam ni yow nga xam ni Serigne Touba rek ay dëgg. Fii mbirum du ay caaxaan. Gis nga Serigne Touba amul tànku ginnaaw, xoolal tànku kanam la am. Kuy def, man ñëw naa depuis samedi, mais dama koy ñaanal ñëpp rek ñu fi ñëw jàmm fekk fi jàmm. Li may ñaan màggal gi ñëpp ñibbisiwaat si jàmm, ñëpp dalaat si jàmm. Ñuy wax mbas bi nag, ñoom bu ñu ñëw bu ñu sonal màggal du am. Barke man xuloo, man ma wax nii dama ci xuloo ci màggal gi. Barke Serigne Touba ma taxaw ñu ne màggal gi am, man leen ñu waxoon màggal, man leen màggal day am par la force, parce que man xam naa fu ma ko teg, parce que Serigne Touba jaar na fu ne. Gis nga Yàlla bu dogalee wala da ngay ànd ak moom. Feebar jomul kenn, ñëpp ñëppay feebar. Mais tey sëñ bi wala dama sëñ Muntaxa dama ko ñaanal fan bu gudd, wér gi yaram, ànd xola bàyyi ko suñu kanam mu dund ay at yu bari bari bari. Mais nag ñaanal ko nag fan bu gudd bu wér wér wér, xola ñaanal ko xéwal gu bari, xéwal sëñ Muntaxa ku baax la. Te et puis xola munoo xam si mare doo xam si moom day su maree nii doo ko xam, day ree rek.
Dama koy ñaanal Yàlla bàyyi ko suñu kanam.
Salaamaaleykum, Makhtar Kane laa tudd, jiite commission communication, nekk premier adjoint secrétaire à l'organisation. Waaw, ci liggéeyu wàccaay màggal gi ndef mooy bi sëñ joxe ndigal ci ñu waajal màggal, daayira bi dafa jóg yokk ay jéegoom ak taxawaayam bi mu amoon naka jekk diirub mbas mi dugg Afrique ba léegi, yokk ay jumtukaayam, yokk aw nitam yu muy àndal, waajal leen ci ay formation yu tegu ci yoon ci wàllu hygiène, ci wàllu prévention, defal leen ay groupe yu wuute ba ku ci ne mën a def sa liggéey bam jaar yoon. Ci loolu lan tànne 500 nit, def leen ci ay groupe, ku ci ne di wàccoog la nga war def ci bunt ba, nga xam ne képp ñëw ci jumaa ji, boo dugg see mesures barrières yi wax fa lay commencé raxasu maag, laal sel baag, takk sa masque, booy julli nga sorale sàppe yi, ñu kole diggante yi ba ñu xam ko. Sàppe tamit ba ngeen nekk sàppe yu raj rajloo, nekk yu xaw a soree, ànd ak dal ak def ndànk. Saa bu ko laajee ñu àndandoo bale jumaa ji ba mu set, daal di pompe ngir rey mboolem luy microbe ci jumaa ji. Suñu paree taxaw nag ci jàppale nit ñi ba biir barab bi du fees dell te kenn toog toogaay bu yàgg, ku dugg taxaw rek def say ñaan daal di jàllale. Noonu lan def ci mboolem barab yi jumaa jépp ak ci Baqiya ak ci Usma muy amee njëkk yi. Lii leen waxoon sëñ bi ak moom def nañ ko ni ko ware. Ci loolu ñi yor wàllu santé ñëw na fi léegi, docteur Bousso ak soxnaam lay magat, délégation mag doon xool si ndax liñ waxoon ci bunt yi ak ci biir liggéey bi am na, waaye ñëpp gis nañ ne daayira bi jéem na kéemtu lay kàttanam ba kenn gisu fi lu wuuteeg lan waxoon. Jàpp naa ne loolu suñu waxoon ci ñun def nañ ko. Kon may loolu mooy ñi ñëw di siyaare si bàyyi ñu julli si, nan bàyyi xel ne jumaa ji dafa nekk ci aw yoon, yoonu jubbanti ak ay tëralin yoo xam ne nii dafa am ci bunt yi ba ci biir, na ko ñëpp bàyyi xel, wormaal ko. Bu dee ñu yor presse bi wala ñi am bëgg fa taw, ñu bàyyi xel ne jumaa ci tamit lu ñëpp bokk la. Kon image fiy génn na doon image yoo xam ne nii day mucc ayib, du am jaxasoo, doo wax ak koo xam ne nii xamut, doo wax ak koo xam ne nii day kañu, doo wax koo xam ne nii day saboote. Nga génne loo xam ne koo gis naw la ci sa liggéey ngir nu jaare yoon, naw sa diine, naw sa tarixa, xam ne màggal gi daan ñëw julli si, ziyaara si, jël image rafet, kenn fi jël jàngoro, kenn fi jël jàngoro xol ci ay wax wala jàngoro yaram lu mel ne mbas mi ñuy xeex. Jàpp naa loolu moo ëpp solo ci liggéey bi. May sant bu baax waa enquête 221. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Sayer Ndiaye moom Serigne Saliou, waaw, di jëwriñu daayira Fatxul Xafaar national, di it daayira yi nga xamante ne ki ma taxawal sama wet moom mooy Xaadim Taysir, di jëwriñu daayira Muxaddamatul Xidma bu Louga, cellule Louga. Ñun nag mooy daayira bi nga xamante ne juróom-ñaari daayira yi nga xamante ne ñoom ñoo lëkkaloog daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Tuuba, muy ndigal li nga xamante ne rote na ci ku baax ki Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér, wàcc ci Serigne Bass Abdul Xaadir, wàcc ci ki nga xamante ne moom mooy waa daayira Muxaddamatul Xidma. Ndigal loolee nag, ndigal loolu ba mu wàccee dafa wàccaat ci ñun juróom-ñaari daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii, ku mel ne daayira Xidmatu Rawdati, Baye Balla Diouf jiite ko, daayira Muxaddamatul Xidma Louga, sëñ Xaadim jiite ko, daayira Fatxul Xafaar, Sayer Ndiaye moom Serigne Saliou jiite ko, It Baye Yadd jiite daayira Ngoy, Aliou Silla waa Wakaana Xaqan, sëñ Masamba jiite ko. Daayira Nuuru Daayira ni Sëriñ Góora jiite ko. Daayira yooyu nag moo ñoo lëkkaloo ànd topp ci ginnaaw daayira Muxaddamatul Xidma. Ndigal li nga xamante ne ñun liggéey bi yàgg nañ koo taxawee, yàgg nañ koo waajal. Waaye liggéey bi moom dafa am ci boppam loo xam ne da cee dolleeku ren. Li ci dolleeku ren mooy dafa tombeek tawat bi nga xam ne moom la ñuy wax Covid 19. Sëriñ bi nag joxe ci ndigal loo xamante ne ñëpp ci boppam gis nañu Cheikh Mouhamadul Mountakha moo njëkk a jëfandikoo masque yi. Kon muy ndigal ci bépp murit boo xamante ne rek yaa ngi màggal si nga takk masque. It mesure yi nga xamante ne jël muy mesure barrière yi tamit kazalika naka noonu ci biir kii bi jumaa ji. Muy boo xoolee li wër jumaa ji, daanaka barab bu nekk teg nañ fa bërigo yoo xamante ne dafa am ndox eau de javel, am ñu fa taxaw yor gel, am ñu fa taxaw yor masque ngir képp ko am ne ñëw nga te yoroo masque rek ñu jox la. Liggéey bi boo xoolee tamit, boo ñëwee ba ci biir jumaa ji, buntu jumaa ji 27 buntu la. 27 buntu yooyu tamit fenn fu nekk teg nañ fa bërigo boo xam ne eau de javel, am gel, am ki masque nga xamante ne am na ñu fa taxaw di ko saytu. Boo xoolee ci biir jumaa ji fi nit ñi di jaar, ay pied lañ ko def yoo xamante ne pour mesure barrière yi nga xamante ne kër docteur digle ne ko, sëriñ bi it digal ñu ko ne nañ fexe ba taxawu liggéey bi noonu. Liggéey bi noonu lañ ko fas yéene taxawoo. Waaye maanaam jëmmi maanaam sëriñ bi moom aar na dëkkam bi ba noppi. Dara ci boppam luy lore du fi ñëw. Waaye nag comme dafa tombé Covid 19, faw ñu ànd ak waa kër docteur ci li ñu wax. Loolee moom mooy ndigal li nga xamante ne sëriñ bi joxe na ko, ñu ànd koog mbooleem juróom-ñaari daayira yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma, ñu kii ak ñoom liggéey bi, ànd ak ñoom liggéey bi, waaw. De moom ay daan moom, ndax moom Serigne Touba ki moo woote, Serigne Touba moo woote. Serigne Touba irham jami al wara la wax. Ñun liñ fi tax a nekk mooy dimbali nit ñi, taxawu nit ñi ni ko Serigne Touba santaane. Moom mooy lan? Bernde ak jaamu Yàlla, jàng xasida, alxuraan, wàccee ki xuraan alxuraan, jàng lim ay limu ki xuraan alxuraan, salaatu ala nabi, ak toppatoo nit ñi, ñu fexe ba siyaar ci jàmm ak salaam. Kenn ku nekk noo ak noo mën a ñëwee. Waaye fii moom li fi daw moom ak taalibi rek, ak taalibi rek ci la ñuy dox ngir dimbali nit ñi, tënku ci it irham jamial waraa googee Sëñ Tuubaa wax, nañu taxawu nit ñi, dimbali leen ci côté yëpp ba kenn daal, ba kenn ci boppam du fi am benn jafe-jafe. Loolu daal mooy li nga xamante ne moom la juróom-ñaari daayira yi fi nekk yëpp di doxee. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, ñoo gën a bëgg barki.
Bismillah يكفيني أقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له أمر يا من لا شريك له.